Ko ñaami so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne. Haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti.
Mbay laay laajte, ku ko fi gis na ma ko téyel. Dafa dem, xamuñu ko ak suuf fu mu jaar. Ma di ko ñaan waa Sénégal, ku ko gis rek na ma ko téyel. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, xeebuma kenn, ku ko gis rek jàppal ma. Xanaa ma jur ndeyam. Maa jur Faat Jóob, mi jur Mbay fépp. Ndax saa yi ma ñëwee mu bëgg ma ba mu jeex, ak njabootam bëgg ma. Teg ma ca kaw, wax dëgg Yàlla. Ñi yéen ñi nga xam ne ñooy yéen ay mag rakkam, lu ngeen am teral ma, bégal ma, bégal seeni nijaay.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne, haa gore.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di sant suñuy mbokk, di sant suñuy doomu baay, di sant suñuy nijaay, di sant suñuy maam, di sant àdduna, di sant suñuy dëkkandoo. Ba ñu jugee ba tey tooguñu, nelawuñu, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu ngi daw, ñu ngi wër fu ne. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Ñang Baalo, liggéey bii ngeen di def yow ak Sëwru Faal, jëmale ko ci jaamu Yàlla yi. Wallaahi, li ngeen di def sigam dëgg la, mu dëggu ci yéen, ngeen di ko def rek te Yàlla tax. Seen mag yi, yal na leen ko Yàlla ñiital ba teg ko ci seeni loxo. Yal na leen ko Yàlla ñiital teg ko ci seen loxo. Liggéey bi ngeen di liggéey ci jaamu Yàlla yi daal, suñu Borom nag yal na leen ko fay ci seen mag yi ngeen gisul, te muy seen baay di seen wéttal. Ñu ngi lancé ñëpp message, fu ne lañ ñuy woo. Gis nañ ko, xale yi taal seen oto yi, ñu daw, bu ñu eggee duñu gis dara. Ñu ngi ñaan ñëpp, képp ku ko gis, yéene yi bari na, waaye képp ku ko gisati rek ci kàttanu Yàlla, téyel ñu te Yàlla rek tax, téyel ñu ko, woo ñu. Soo ñu woowee, xale yi seeni oto lañ yor, dinañ dawal ba fa nga ne ñu ñëw ji xool ko. Dimbali leen ñu, foto leen ñu, téyel leen ñu. Bu leen ñu woowati mukk, ñu ñëw ngeen ni dem na. Sarax leen ñu ngir jëmmi Yàlla rek. Ku ko gisati rek, téyel ñu ko ngir Yàlla ak Yonent bi. Mbay, yàlla nañu la Yàlla ñiital, delloosi la ci suñuy loxo. Ñang Baalo jaaxle nañ, Ñang Baalo jàq nañ, lekkuñu, naanuñu. Asu seen mi gën a sori lekkul, Amet naanul, Awataal lekkul, kenn lekkul, kenn nelawul, kenn tëddul, kenn toogul. Suñu mbokk yaa ngi dagge fu ne, suñu doom baay yaa ngi nii toog, suñu rakku yaay jaa ngi nii toog di ànd ak ñun. Ki ne ñi ngi di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Sama maama ngi nii léegi la jóge kees ta mag la. Ay Ñang Baalo, foo ne? Mbay, foo ne? Yal na la Yàlla indi ci sa njaboot gi. Jàq nañu, yal na la Yàlla delloosi ci barke Seydina Muhammad.
Ah, suñu rakk ji nag moom la ñuy wax waa àdduna, ndax boobu ba tey kenn lekkul, kenn naanul, xamuñu fu mu nekk ci àdduna. Boobu ba léegi ñoo ngi wër, muy le premier ba léegi, muy kilifa di borom kër, am ñaari doom. Boobu ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Ñuy ñaanaat nag waa àdduna, di leen xamal ni leen suñu tiis wi ñu nekk, ku ñu ci mën a jàppale, nga yërëm ñu, ku gis Mbay nga téyel ñu ko. Waaye dañuy toog wëri ba sonn, ñëw nit woo ñu téléphone, gis naa ko fii ak bàyyi nañ ko, sonn nañ ci. Képp ku ñu ko gisal te Yàlla tax, nga yërëm ñu, nga téye ko, nga foto ko, nga envoyé ko ñam Pape Niang, ñu jël si ko ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Ñoo ngi koy ñaan àdduna bépp, di ko ñaan Sénégal gépp.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Papa Niang, di doomu Grand Mbay, Mbay Mbuub. Ñu gën ko xam ci Grand Mbay. Mooy doomam di taawam. Mu quitté ñu depuis jeudi ba léegi. Man nekkoon ak moom, mu amee woon tawat. Man nekkoon ak moom, maak moom ci hôpital bi, maak moom ci kër gi.
Rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk jullit yi, man la Cheikh Mandaw Niang bu Kees. Maa am tiis bu ñëw dal si sunu kaw, ñum jullitu Yàlla yëpp, ndax sama rakk joo xam ne maa ngi moom ñoo bokk benn papa, mu nekkoon fii si benn baraak, sama kër papa, fii si benn baraak. Sama rakk jooju nag am na lu jege 30 at, 46 at, comme kooku xawut a nekk xale. Waaye danoo toog depuis le premier ba léegi gisuñu ko. Ma ñëw fii nag sama kër papa tey, ñëw si nga xam ni maa fi toog comme xalifa. Samay rakk déggal ma lool, ñoom Pam Ñaa, ñoom Sóora, ñoom Adja, ñoom Awatal, Ndey Njaate, ñoom ñëpp nu àndandoo. Famille bi yëpp ñoo ngi fi, famille Tamsir Biram Gambi Mbay, famille Modou Lamine Mbay, di ñaan famille yi nga xam yëpp ñoo nekk fii si Sénégal. Sama rakk ji dem di Mbay Mbub Ñaa, maa ngi ñaan Yàlla daal, yal nañu ko Yàlla niital si darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum. Daal dañuy ñaan yéen mbokk jullit yi, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam nag. Waaye suñ sañoon daal tey ji bala ñoo yeewu sama jëkkër ji ñibbisiwaat ci kër gi, parce que sonn nañ, wéet nañ, fépp lu waay wax rek génne nañ ay sarax, def nañ lu ne, taxu ñu mën koo gis. Ñu ñaan nag Yàlla sunu borom, moom mi nga xam ne mooy aji dogal, tey mu dogal sunu jëkkër ji ñibbisiwaat ci kër gi. Rek la ñuy ñaan Yàlla. Mënuma wax parce que xol yëpp a fees.
Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Sëriñ si laaj nañ ñu lu ne, laaj nañ ñu lu ne, luñ ñu laaj. Xale yi dëgg la, li ñu wax dëgg la, jeexal nañ tàkk. Man jeexal naa tàkk. Asu seen noonu, awataal noonu, papa Seex ak Suura moom desewuñu dara. Sëriñ si luñ ñu laaj, def nañu saraxa, def sarax, def nañu lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Waaye ba tey buñ ñu woowee sax dañ naan dem leen fee, te fu ñu dem duñ ko fa fekk. Ay waay, ngir Yàlla, def leen nag te Yàlla tax, ndax moom da ay rakkam ñu ngi def rek te Yàlla tax. Dimbali leen ñu rek, def te Yàlla tax. Sonn nañ, wax dëgg Yàlla.
Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom, tey gërëm képp koo xamante ni bi mbir yi dalee sunu kaw ak léegi tayeelu leen benn yoon. Ñoo ngi gis commentaire yi, yéen a ngi dalal sunu xel, yéen a ngi ñuy accompagner. Numéro yi ñu affiché, rawatina sama numéro, wallaay li ma ciy fekk ci ay message ëpp na ma doole. Bi may def ay vidéo sociale sax, li may fekk ci sama téléphone ci ay message, daanaka ba ma dalee def social ak léegi musuma fekk message yu toll noonu ci sama téléphone. Ñëpp ànd ak ñun naqar bi. Ma gëm Yàlla nag, gëm ni liggéey bii ñuy liggéeyal Yàlla, di sonn guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci aajoy jaami Yàlla yi. Démb li muy metti metti, maa ngi woon ci kër ñi nga xamante ni ñoo amee cancer yi. La ma leen jot a dajale waatal toll ci 1 350 000. Maa ngi ci ay jafe-jafe, waaye dama leen ko yóbbul ndax ñooy borom. Ngir lan? Ñu wàññi ñoom seen mettit yooyu. Kenn ku ci nekk ci ñoom yëkkati ay kàllaamam ñaanal suma mag, Yàlla na ko Yàlla delloosi ci sunu biir. Ñu ngi sant ñëpp. Boobaak léegi gis ngeen ko, 23 heures et quelque passé na, waaye ba tey kër gi kenn mënta nelaw. Ndax buñ doon nelaw tey, ana nan la ñuy nelawee? Ku ci tëdd tamit doo nelaw, ndax ki nga xamante ni moo la teree nelaw, est-ce que moom ma ngay nelaw? Yàlla rek a xam. Moo xam ndax mu ngi ci guddi, moo xam ndax mu ngi ci bëccëg. Ñu sant bu baax. Depuis ba mbir yi xewee ak léegi, mën naa wax ne ñun miraas nañ suñu bopp, te xeebuñu xam-xamu kenn, ndax fu waay woote rek danañu jug dem, te Yàlla rek tax. Bopp ba léegi sunu mbokk yaa ngi daggee fu nekk di ñëw. Saa bu ma ñëwee rek danga naan kër gi moom ndeysaan, ndekete daal nit lu mu am te amuti mbokk amut dara, waaye nit lu mu ñàkk te ami mbokkam na des, xam ni am na lépp. Di gën a lancer message appel képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan ba tey, fu waay gis sunu mag wala nga gis ku mel ni sunu mag, ngir Yàlla ak yonent bi, Dañoo dawa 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 daw ba jeex tàkk. Jamono bii may wax ak yéen, Baye Sëwru li muy guddi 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 nee na du tëdd tey ci lal, ci mbedd mi lay fanaan ba bët set ngir wër sunu mag. Ndax dégg nañ ko fi nga xamante ni moom mooy Sédima Kër Massar. Am na ku woote léegi mu ni gis na ko tey jii ci ngoon foofu ca Diamniadio ci terminus 64 bi. Fiñ ñu woo ni gis nañ ñu ko bari na lool, waaye fuñ ñu woo rek dañuy jóg dem wër dëkk boobu yépp, taf fa ay flyers. Waaye ñuy sàkku ci képp ku ñuy seetaan te Yàlla rek tax, képp ku gis sunu mag wala nga gis sax ku mel ni moom, ngir Yàlla ak yonent bi, nanga ko photo nga yónnee ma ko te nga téyel ñu ko ba ma jox la réponse ni la moom la wala du moom. Nee naa la bu dee moom la, fii ba Casamance danañ dem jëli ko, ndax xaj na ci sunu biir. Ki doon wax léegi moom mooy taawam, muy Papa Ñang, sori lool ci xolub baayam, sori lool ci xolub baayam, moom ak Mama Ñang. Seen papa tuddee leen sam papa ak sama yaay. Mbay utul dara, soxlawul daray kenn, lépp moom njabootam. Xaw ma fu mu nekk, waaye namm nañu, ndax xamul beneen dund bu dul dund bii. Lii rek la xam, nekk ak ñun. Képp ku am mag fonkal, képp ku am rakk fonkal, képp ku am yaay jàppal te fonk képp ku am baay, ndax nit amul lu dul mbokkam. Danañ yëkkati kàddu gi jébbal ko sunu mag ji nga xamante ni dawul benn yoon. Ni ma ko waxee démb, mooy ñun ñàkkuñu Fat Jóob Ñing ak Maysa Biige Ñang, waaye Adja moo ñàkk, Awataal moo ñàkk, Mbay moo ñàkk. Ñoom ñoo ñàkk Fatou Jóob Ñing, ñoom ñoo ñàkk Maysa Biige Ñang, parce que ñoom ñoo ko xam. Ñun nag ñoom lañu xam. Ñun mënuñoo jooy ndey wala baay, ndax lépp lu manqué woon ci ñun rek ñoom ñoo ko mottali ci ñun. Ñoo ñu yar, yiir ñu, yërëm ñu, jàngal ñu àdduna, xamal ñu àdduna, ba noppi teg ñu ci yoonu njub. Kon tey ñun suñ bëggoon a bon sax, wallaay mënatuñoo bon, ndax ñi ñu tàggat ñoo baax. Yal na leen Yàlla fay.